Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nekk tey day wax ne: Ihdar an takuna shay'an thanawiyan fi xayaati shaxsin taatabiruhu min awlawiyatika, la tarda bi makanatil hamish. Neena moom xakim bi neena nanga moytoo nekk ab secondaire ci dundu kenn kum mëna doon rek. Bul nangoo nekk secondaire ci dundam, manam doon al toppeem daal, doonum ñaareelam, bu ko nangu. Surtout ne koo xam ne yow danga jàppoon ne moom ci say priorité la bokk, moom daa bokk ci ñi nga jiital ba pare, moom mu bëgg laa teg ci ginnaaw, mu ne bu ko nangu. Ñàkk fayda daal la lay tere. Neena bul nangoo nekk mukk ci pegg xamis. Buñ ko waxee, bu doon ab téere, mooy ci peggu téere di ci segg wi def scat, loolu ñu fay bokk di ko bind, lool lañuy tudde xamis. Mu ne bul nangoo nekk lool, soo mënta ne ci digg paas ba, bañal. Nit ki tamit, su fekkee ne gis nga ne yow fi nga ko teg ci sa dund, moom tegula fa ci dundam, defal ndànk ci ay mbiram te bañ caa xuus wala nga di ca topp mu di la utiliser te du la considéré daanaka. Loolu kenn waru ko nangu ndax ñàkk fayda la. Te mbokk yi, diggante ñàkk fayda ak woyeflu dafa lu sore lu fa dox, waaye nag ci ñoom ñaar ñu nuroo lool nuñ koy defee. Waaw, ki woyeflu day nangu lu bari ñu di ko ko teg te du wax dara, du bañ, du mer, du wax kenn lu ñaaw, du fayu, du def dara. Bu fekkee ko amul xel nag, danga naan kii daa dof, fekk moom sore naak dof, dafa woyeflu. Ki ñàkk fayda it noonu la koy defee, même defin bi ñooy bokk, waaye wuute nañ, ndax boo ko seetloo ak nite wala ak mat du nekk ci moom. Moom ak ñàkk fayda ak yaakaar ne amut pexe kese moom mooy nekk ci moom. Ñaare nag, kook nga xam ne moom ñàkkut fayda waaye dafa woyeflu, kim jàkkaar lool bu nitewut rek day kontine rek di ko teg di dem, te bis bu taxawee lay doora xam ne nag ndekkite woo kiikat ñàkkut woon fayda, daf ma doon seetaan dima sabentalal li may def, daadi woyef lu moom nangu ko dégg. Kon loolu moo wutale woyeflu ak ñàkk fayda, dañoo xawa nuroo lool nag. Moom nag daf lay tere rek ci xikma bi ne bul nangoo ñàkk fayda bay jiital nit ci say mbir ba noppi te moom nanguwulaa jiital ci mbiram, ngay topp ci ginnaawam. Loolu la xikma bi jàngale. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jekklu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.